Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon bi mooy baabun fil ihsaan, mooy li jëm ci buntu rafetal. Kon ginnaaw bi na fi jeexale imaan, islaam, ihsaan moo ci topp. Ihsaan moom lañuy wax tasawuf. Ihsaan mooy tasawuf, ihsaan mooy tasawuf. Mooy ni ngay ginnaaw bi nga xamee tawhiid, xam fiq ba xam ko, léegi nag niñ koy rafetalee nag mooy ihsaan moo koy jàngale. Ihsaanukum seenu ihsaan, yaa ayyuha sibyaani, yéen ndaw ñi, li ma ñeel ka nga xam ne loxoo ñeel na ko al arwaax, ay ruux, wa abdaan ak ay jëmm. An taabudullaha mooy ngeen jaamu Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla, ka annakum mu mel ne yéen maa tarawnahu, maa mboole seen tarawnahu yéen a ngi koy gis. Fattabi'u, na ngeen topp maa sharaha li mu yoonal. Mu ne na ngeen jaamu Yàlla mu mel ne na ngeen jaamu Yàlla comme mu mel ne yéen a ngi gis Yàlla daal. Kon danga koy jaamu ba mel ne yaa ngi koy gis. In lam takunu, bu fekkee nekkoo leen, qad ra'aytumuuhu di ko gis, fa huwa moom Yàlla yaraa mi ngi gis alkulla képp, faraaqibuuhu kon na ngeen fugalante ak moom, maanaam na ngeen kóllërante ak moom. Bu fekkee yow miy jaamu Yàlla, bu fekkee yow nekkoo di gis Yàlla, na nga jàpp ne Yàlla yow Yàlla mu ngi lay gis. Kon loolu danga koy bàyyi xel. Kon booy jaamu Yàlla, boo nee gisuma ko rek duma ko jaamu, loolu njuumte la. Waaye yow na nga xam ne Yàlla moom mi ngi lay gis, da ngay def lépp moo ngi koy gis. In taqsidu, bu fekkee da ngeen di jublu almaratiba ay daraja al aliya yu aji kawe, fastaamiluhu na ngeen ko jëfandikoo bi haadihi wasiya ci biir ndénkaan. Bu fekkee da ngeen am ay daraja yu kawe, na ngeen jëfandikoo ndénkaan yii nii yoo muy bëgg a wax. Waaw, texe àddina ak alaaxira. Xalaakum dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam. Man dégg naa leen ngeen am jéem a sàkku xam-xam, wute xam-xam. Wal xayaay ak kersawu, kersa di am kersa si diggante sa nit, si nit ñi ak sa diggante sa borom. Wa shukri ak sant, sant Yàlla xéewal yi nga xam ne moom la la Yàlla defal ci ay xéewal nga sant ko. Wal ixlaas ak sellal, danga sellal sa diggante sa borom. Was saxaay ak tabe, waaw, dangay tabe, dangay lii la Yàlla dénk, dangay yëkkati sa alal joxe ko ci yoon Yàlla. Kon dangay sellal sa jëf, li ngay jëf ne Yàlla doo nga tax, dangay tabe. Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum al-mawtu fa yaqula rabbi lawlaa axartani ilaa ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Kon dangay tabe, dangay jëkk yéen da ngeen yëkkati seen alal jox ko seen Yàlla njëkk ngeen faatu, laata faatu ñëw ngeen naan ay Yàlla su ma yéexe woon ma joxe tuuti. Kon dangay tabe, tabe jaam Yàlla bokk. Wax sumte ak noppi, noppi ci loo xam ne amul njariñ, maanaam wax ko wax ba amul njariñ, noppi loo xam ne sa yoon nekku si. Kon noppi dafa am solo. Waaye bu fekkee nag foo xam ne fu ñu war a waxee moom wax ba nga xam ne yow boo waxee loolu saafaraw, loolu wax fa moom terewuñ ko. Wala xilmi ak lewet, dangay lewet comme muus. La taallumi fa jàng, soo jàng dangay jéem a lewet. Wax sobri ak muñ, ak muñ lépp loo xam ne xeetu natt la loo xam ne suñu borom dafa ko teg nga muñ ko ba loolu yëg. Wal waraxi ak sàmm, wa tafahumi ak dégg. Waji taxidu na ngeen farlu wattandiku fii taaxati raxmaan ci topp. Waaw, waji taxidu na ngeen farlu fii taaxati raxmaan ci topp suñu borom, mooy Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme ji. Xaytu takununa foo xam ne nekk ngeen bilaa udwaan ci lu dul ak noonu. Laa tukthiru bu leen bëril Alkalaama wax, war ruqaada ak nelaw, wajtanibu neen wattandiku maa laa xam ne yuuji bi day waral al fasaada, fasaada yàq. Mais ne wattandiku, na ngeen farloo ci topp Yàlla fu ngeen mën a nekk nag, ci lu dul ngeen noonu, bu leen noonante seen diggante, seen biir. Kon na ngay farlu ci topp Yàlla foo mën a nekk, da nga sàmmante topp Yàlla gi. Bu bëril ak nelaw ak wax, bu bëri li ngay wax, wax ju bari ju amul njariñ ak nelaw, lépp ngeen ko wattandiku. Lépp loo xam ne day waral ak yàq rek, na nga ko wattandiku. Wajtanibu nay wattandiku min xaytu kuntum, fu ngeen mën a nekk, ak riyaa ak ngistal, wal kibra ak rëy, wal xeqda ak noonoo, wa taalibu na ngeen sàkku ak diyaa leer. Na ngeen wattandiku fu ngeen mën a nekk ak ngistal, maanaam di ngistal daal, ak rëy ak noonoo, ñu fexe sàkku ak leer. Aleykum, dénk naa leen bi sidqi ci dëggal, li ngeen wax ne dëgg, li ngeen jëf ne dëgg, wa tawakkuli ak wakiilu, wa bi tawaadui ak toroxlu, wa qasril amali ak gàttu mbébét. Maanaam gis dénk naa leen ngeen dëggal, di wakiilu suñ borom, di toroxlu jëm ci suñ borom, di gàttal seeni mbébét, seeni bëgg-bëgg na ngeen koy gàttal, na ngeen koy yemale. Bul bari looy bëgg, loolu dalay xañ ak jaamu Yàlla. Aleykum, dénk naa leen bi kasratil aadaabi ci bëri teggin, fa innaha nag moom jaalibatu sawaabi aji bijjug yoon la. Dénk naa leen ngeen bëri ak teggin ak yar, da nga am ak yar ak teggin. Kon dénk naa leen ngeen bëri teggin, loolu boo ko defee day tax dangay bëri ak yool ak tiyaaba. Fa kasratul ilmi, bëri xam-xam, bi xeyri adabi ci lu dul muy ànd ak teggin, jaalibatun aji bijj la ilal ada jëm ci ak lor, wa bi ak coona. Mu ne koo xam ne dafa bëri xam-xam te amut ak teggin, xam-xam boobu lu ko jëriñ dara, xam-xam boobu lu nga mujj da koy yóbbu ci ak lor rek ak coono. Yaa ayyuha subyaan, yéen ndaw ñi, laa tujaalisu bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safiyaan bi aji desee di, fa jaalisu na ngeen toogaaleeg, fa jaalisu na ngeen toogaaleeg ar rachida kay aji jub. Mu ne yéen ndaw ñi, bu leen toogaaleeg jëmm joo xam ne dafa desee di, dafa woyadi, man ku xamut daal. Boo leen toog na ngeen toogaale koo xam ne dafa jub, ku tegu ci yoonu siraat mustaqim, koo xam ne mën na laa gindi, kooku nañ bëgg ngay toogaale ak moom. Inna rachida naka aji jub ji, man mooy ki nga xam ne yuxru ji day génne li xam sin jëm ci juróom, min xam sin jëm ci juróom, al jalis aji toog ji xaysu yaxaruju foofu aajowoo. Nee na ki nga xam ne moo jub, kan ngay toogaaleel? Ki toog, ki nga war a toogaale mooy ki nga xam ne dafa jub, dalay génne ci juróom yi jëmale ci juróom yële. Mooy kan? Meer yaa gistal mooy ki nga xam ne yuxruju day génne mina riyaa ci ngistal, almuraafiqa jëm ci aji fugalante, li xayri ixlaasin jëm ci ak sellal, wala yunaafiqa te du naafiq. Wa yuxruju tamit génne arrafiq jaam mina takabur, arrafiq aji desee di mina takabbur jëm ci ak réy réylu, génne ci rëy ila tawaadihun, maanaam day génne jaam bi ci rëy rëylu jëmale ko ci ak toroxlu wala tasabur ak muñ. Beneen bi mooy wa yaxruju day génne as-sahiba aji àndandoo mina adaawa ci ak noonu ilaa nasihatin jëm ci ak laabiir bila shaqaawa ci loolu texee di. Beneen bi mooy wa yuxrija day génne al anisa aji ñenki yoon aji al anisa aji wowul gi min shakkin, ma aji al anisa mooy nit ki min shakkin jëmee ci ak sikki saaka ilaa xayri yaqin jëm ci aji ngën gi wóolu xad yasiiru woo xam ne da koy jublu wala aji kawe ji.
Maanaam jëm ci wóolu suñu borom daal. Xat yesiir boo xam ne day dolli al ula ak kawe gi. Wa yuxriju day génne al muridu taalibe bi min xubbi alladi jëm ci bëgg ki nga xam ne yadurruhu da koy lor li naa fi jëm ci aji njariñ ji fil maxfi ci jàppuwaay ba. Mu ne taalibe bi moom ba tey day mu ne kooku noonu day génne taalibe bi, maanaam murid kii daal ki na ma yegg ci Yàlla di koy génne jëme ci ak lor, génne ko ci ak lor yóbbu ko ci ak njariñ.